Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des.
Sama gars yi, jarul coow. Ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex, nga xiim ko jox sa waay. Lii far na, fuur na te fees na, teg ci selluwaay. Mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax, teg sa barada, def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay. Mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ko. Ñamal ba xam. Warga J'adore yegg si na Sénégal. Ñamal ba xam.
Ak warga Zador, bu leen neexee ñu troisième. Jël leen seen temps.
Mbokki Les Arènes TV, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen. Defe naa ne ki ngeen jàkkaarloo leen mooy Aline Gueye. Aline Gueye di manager wu ne ci làmb, di promoteur. Fan yee pass jëloon naa ko bu yàggul dara, waaye tey li tax ma jëlaat ko nii mooy mbërëm dafa bëree weekend passé, ñu daan ko, muy Liss Ndiago. Biñ ko daanee nag, daa mel ni am na lu ci toppaat, mais balaa may dugg ci lool, dama koy jox mu nuyoog internet yi nga xam ne ñooy suivre Les Arènes TV. Maa ngi lay nuyu, Aline.
Waa Cheikh bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar internet yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Aline Gueye, dimanche passé Tapha Mbeur dafa daan Liss Ndiago. Ñuy félicité Tapha Mbeur ak waa Parcelles. Ma ciy félicité ku mel ni Amdi Moustapha, di ko sonn ci Tapha Mbeur, di la encouragé yow tamit, ngay xale boo ngay ko xam ne yaa ngi sonn ci Liss Ndiago. Mu bëre combat bi ñàkk. Liss, ci yan condition la préparé combat bi ak ci yan condition la ñëw bëree si?
Waaw, mais jërëjëf, mais xam nga Liss moom préparé na combat bi comme nu mu daan préparé ay combat am rek. Bii sax la rawee, la ëppee, parce que Liss bu demee booy def si xale bu ndaw ay trois séances, dem na bu nit ñi naan day naan doom ay ree, dafa ma jàppoon ba ma déggee loolu. Parce que xale bi daa ñeme dune. Nee naa la ba muy soog a dugg ci làmb, dafa ñëw benn jour fekk ba ma toog, mun ma: "Père, damaa bëgg dugg si arène bi." Ma ne ko: "Non, yemal ci mbapat bi." Mun ma: "Père, lu tax?" Ma ne ko: "Sa tànk yi liggéeyoo ko, damaa bëgg nga liggéey sa tànk yi ba pare. Boo ko liggéeyee, boo ñëwee ma dugal la." 3 mois laaj teg, xale bi mu ñëwee taxaw ak man, xàmmetuma ko. Di waaye dafay wax ak man, dama kontaan si ni ma ko gisee. Le lendemain laa ko defaral licence. Xale bu ñemee entraînement la. Donc moom lépp lu mu waroon def, def na ko ci combat bi. Defet moo ñëw, mu daal di daanu, voilà.
Dafa da ñëw mu daanu, mais am na ñoo xam ne dañu gis ne mal organisation am na ci côté am, entourage bi ko wër ak ñu ko topp ak yooyu. Yow loolu d'accord nga ci wala?
Non, xam nga Sénégal moom tey bu daanoon ñu ni Liss yonent la, mais comme daanu na, dinañ ne xale yi mu àndal ak loolu. Siteu bu muy soog a ñëw, da ngeen di fàtte rek, moom noonu lañ ko doon waxal. Bu ñu waxee ñu ne Siteu ay booy lay àndal, nangam nangam, mu dem ba mujj gis nga fàtte nañ loolu. Noonu rek lay Liss aussi, noonu la affaire bi demee. Ba mu ñëwee, ñu mu war a àndal rek la àndal ci làmb. C'est vrai que am na ay touches yi nga xam ne nag war nañ ko defaraat, mais loolu fóotum biir néeg la te dinañ ko def incha Allah. Lu ñu nga xam ne war nañ ko defaraat suñu biir mooy comme li ngeen di wax ne suñu staff dinañ ko defaraat, loolu amul problème. Mais ñu mu daan àndal daal di bëre di daan, dem ba Yàlla dimbali ko mu dem ci benn kii, mu bàyyi, bëgg leen fi bàyyi, dem seeti ñeneen, loolu du am. Xëy na nag ñeneen mën nañ ñëw yokk expérience, parce que expérience du doy. Loolu moom dañuy ubbi suñu loxo ak ñëpp lañ koy ubbil. Képp kuy doomu jàmm gën rek, ubbil nañ la si loolu. Ñuy féliciter aussi doomu jàmm gën bii passé bi nga xam ne mooy kii dawalal Macky Sall, muy colonel El Hadj Niang, pour wan la jàmm gën moom ay noble rek ñoo fa dëkk.
Ah, safaru Macky Sall jàmm gën la dëkk.
Ah bien sûr, ki dawal avion bi.
El ki yor avion bi.
Ki yor avion bi. El Hadj Niang, colonel El Hadj Niang.
Colonel la.
Colonel la, kooku ñoo dëkk, ñoo footballandoo, ñoo defandoo lépp. Gis nga ko, mu nga jàmm gën. Kon ñiy wax jàmm gën violence, nañ ñu dimbale. Foofu ay noble rek a fa nekk.
Gars yi nag liñ leen di wax violence bari na de, xaw ma nag.
Waaw, mais xoolal ñu fa dëkk, xoolal Belli si fa la dëkk, Mamadou Omar Ndiaye bi yore témoin fa la dëkk, Gidado Sow colonel douane fa la dëkk, Cheikh Sarr mi yore police fa la dëkk. Ñi nga xam ñëpp ñu tekki ñu baax ji nekk ci réew mi yëpp, jàmm gën lañ dëkk.
Bari na fa ñu fa dëkk daal.
Ma ne jàmm gën lañ dëkk, ñu baax ñëpp jàmm gën lañ dëkk.
Mais dinaa ñëwaat, loolu am na solo. Kon muy nuyuwaat waa jàmm gën. Mais Liss, ban erreur la def ci biir combat bi, ci biir bëre bi?
Waaw, seulement ba mu ñëwee dafa doon déglu Tafa. Tafa ko mag si làmb, jiitu ko ci làmb. Ba mu ñëwee, ñun liñ ko digaloon loolu la, mooy toogal nga déglu ko, bàyyi ko moom mu am pression, yow amu pression, parce que tey Tafa bu la daanee war na la daan, sa mag la. Moom moo jóge ci ñaari défaite, donc pression la indaale bu mag. Donc bàyyi kook làmb ci, boo ñëwee bu ko song, bu defee bu juumee nga exploité ko. Mais xam nga mbër ak sidi dem ba mu ñëwee Tafa arrière delluwaat, après xadar ji génn, mu dem def yëfu xale, waa ji daal di koy dóor ku moom sa doom sax mën na la dóor nga daanu, mu jël benn coup bu ko daanee, loolu rek la. Mais lu mu entraîné moom vraiment mënoon na daan ko dul Tafa, parce que kuy dem di entraîné ak ay Double Tyson di leen daan, ñooñu mënuñu la yëngal.
Kon boobu rek Tapha Mbeur, bu nit ñi ne Tapha Mbeur moo la mën, ay ree daf may jàpp.
Mais est-ce que defu ngeen erreur ci jox ko Tapha Mbeur? Parce que Tapha Mbeur tamit nekkul xale la, d'accord, waaye dafa mel ni moo ëpp buñ dee xool ci côté niveau. Est-ce que xawul jiitu tuuti Liss Ndiago? Est-ce que du erreur ngeen jël Liss Ndiago heure bi jox ko Tapha Mbeur? Nekkuloon erreur ci loolu?
Non, loolu du erreur. Xam nga lu tax du erreur? Parce que lamb état bi day fekkante ci kaw. Liss Ndiago ay moromam bëre nañ fi ay 20 combats, mosuñu bëre spécial. Donc moom bu bëree ay 6 combats, 7 combats, Yàlla dimbali ko mu bëree grand combat, ubbil ko bunt yi. Lu muy drainer ñi ñuy woowee VIP mënuñu ko indi si lamb. Mbër yi ñuy woowee VIP, li bu xale bi indi ci làmb, ñoom mënuñu ko indi. Donc Liss Ndiago avenir u làmb la. Kooku dafa war a nekk mbër bi nga xam ne sax dañ koy protéger. Xale bu am 18 ans ba pare di def lii, dañ la war a protéger.
Mais protection bi, est-ce que du ci staff bi la war a njëkkee kon, yéen ñi koy utal adversaire?
Non, staff bi protéger weesul nga am sa poulain. Xale bi heure boo demee këram fekk ko fa. Te li ma lay wax, demal nga vérifier ko wala nga dugg jàmm gën. Entraînement, lekk, tëdd la am. Ñun loolu la ñu am ci moom, li ñu soxla ci moom ñu ngi ko koy digal, mi ngi ñu koy defal. Entraînement, lekk, tëdd, entraînement, lekk, tëdd rek la fa nekk, nekkoo fa leneen. Donc ñun li ñu soxla ci moom mu ngi ñu koy defal. Xel mi nag dina ñëw, lu mu gën a ñëw rek, après lu mu gën nekk mag rek, xelam di gën a dellu si, waaw, di gën a dellu si.
Léegi ngeen bëre ñàkk combat, muy benn lu metti. Ñu woo leen au niveau du CNG, defe naa convoqué nañ leen fa. Mu mel ni bañ leen fa convoqué, mën nga wax tey sénégalais yi bi ñu leen convoqué CNG lu ca juddoo, parce que am na lu ca juddoo daa mel ni de.
Waaw, CNG convoqué nañ ñu. Xale bi dafa bëre dimanche, ñu woo ñu mercredi ne dañ leen soxla, da ngeen ñëw, dañ leen auditionné. Ñu ñëw pour ñu auditionné ñu. Ñu ñëw toog ak waa CNG. Ba ñu toogee ak ñoom, ñu ne ñu seen mbër dafa tooñ. Première chose sax bi ñuy waa CNG wax, dañ ne seen président écurie nee na xale bi daa indiscipliné. Te ko xam Liss Ndiago, boo waxee dafa indiscipliné, ay reede la daf ñuy jàpp ñun ñu dëkk ak moom. Xale boobu c'est le lutteur le plus poli de l'arène. Waaw. Bref, ñu romb foofu. Ñu toogaat tuuti, ñu ni ñu léegi booy bi dafa yàq ay chaise foofu. Ma ne leen man ak Liss ñu ngi nii toog. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg ni ñun ñoo yàq. Ñun yàquñu dara. Xale bi victime la. Liss Ndiago victime la. Ña yàq ñan la? Supporters yi. Waaw, bu dee supporters yi dañoo yàq, te supporters yi yow mën nga leen identifier. Caméra de surveillance mi ngi si biir arène bi. Force de l'ordre yi ñu ngi si biir arène bi. Ko yàq, lu tax duñ dem jàpp la? Mais duñ la jàpp. Léegi le lutteur la ñuy ñëw jàpp ko, nangu xaalisam, nangu 500 000 am. Xale bu ndaw nga nangu 500 000 am ba pare ni da nga koy aj 3 ans ak 1 an de sursis. Loolu CNG bu koy def, lamb lay bëgg, lamb la bëgg a yàq. Ndax mbër yëpp dinañ leen aj, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man je n'ai rien contre le CNG, mais lii ñuy liggéeyee baaxul. Te wax naa leen ko, nee naa leen soit ngeen dem dindi chaise yi nga xam ne moo indi source de problème bi, ngeen dindi ko. Bu ngeen ko mënul dindi, bu ngeen ko mënul dindi, ngeen xoolaat beneen méthode. Mais xale yi ngeen topp di jël seen xaalis ak di leen aj, du fi amee. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Dinañ ko yeggale.
Jërëjëf.
Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des.
Sama gars yi, jarul coow ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex, nga xiim ko jox sa waay. Lii far na, fuur na te fees na, teg ci selluwaay. Mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax, teg sa barada, def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay. Mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ko. Ñamal ba xam. Warga J'adore yegg si na Sénégal. Ñamal ba xam.
Ak warga Zador, bu leen neexee ñu troisième. Jël leen seen temps.